Liberté ak justice moom moo leen arrangé wul ba tax à chaque fois rek ñu nekk ay ñoo xam ne dañuy toog ko di saboter.
Dinañu ko wanaasu de. Dinañu ko wanaasu de, parce que dogalu Yàlla moom kenn amu ci pexe. Ousmane Sonko mooy premier ministre bu Sénégal. Moo ñëw révolutionner politique bu Sénégal, indi fi beneen vision bu génération bi tolloog moom gëm. Suñu nguur gi, booy dañ koo xeex. Sénégalais yi dañu ko xeex, abbuñu ko, négocier wuñu ko, dañu ko xeex pour indi changement. Xeexuñu pour fal ma Samba wala ma Demba, dañu xeex pour indi changement ci li fi nekkoon. Dindi arrogance bi fi nekkoon, maa tey bi fi nekkoon, ñàkk yërmande bi fi nekkoon, incompétence bi fi nekkoon, ak la vision courte bi nga xam moom lañ doon dundee ba noppi di ko camoufler. Yooyu la ñu fi changé. Bi ñu koy changé nag, tasante Ousmane Sonko ñu indi discours bu Sénégalais yi gëm. Mais ñuy def, gars yi dañ ko consommé, ànd ak moom. Après Afrique gépp nag bàyyi ci xel, parce que ñi jaar fi Ousmane Sonko jaar en Afrique, pratiquement ñëpp lañ leen sàkkal pexe. Sénégal amoon na ci, amoon nañu Cheikh Anta Diop. Sénégal amoon na ci, amoon nañu Bolondé Diop. Cameroun am na ci, Burkina Faso am na ci, Mali am na ci, keneen ak keneen am na ci. Moussa Traoré ay 83 ñaata nit la rey Mali? Donc li amoon Sénégal nii ci Ousmane Sonko amoon na Mali ci jamono Moussa Traoré, laata Amadou Toumani Touré di ko def coup d'état, ba Alpha Condé di jëlaat réew ma par ay élections. Mais ñi doon jiite révolution ba foofu Mali, ñëpp lañ leen éliminé. C'est-à-dire xeetu phénomène yooyu moo war a jeex Afrique. Mooy comme Sékou Touré ni mu defoon Ba Diallo en Guinée, Guinée Conakry. C'était la même chose: jàpp nit ki, persécuté ko, nangu ko ay ci ay njabootam, confisqué ko, dugal ko prison, éliminé ko. Président africain yu bëri def nañ ko. Am na ci jamonoy Ould Daddah Mauritanie, amoon na jamonoy Léopold Sédar Senghor Sénégal, amoon na jamonoy Sékou Touré Guinée. Voilà, amoon na réew yu bëri, amoon na Ghana, amoon na Togo, amoon na Bénin. Imaginez Gnassingbé Eyadéma dem ba nekk mag war a dee ci réew boo xam ne démocratie moo fa nekk. Ablaye Wade jóge fii Sénégal dem ni Gnassingbé Eyadéma, non, Gnassingbé Eyadéma dee, Ablaye Wade dem jaale ji doom bi, ni ko nangul réew mi par la force, bu fi defee élection. Tu as l'armée, tu as l'argent, occupe le pays. Ablaye Wade mii moo ko digaloon Faure Gnassingbé mii nekk njiit réew bu Togo ba suñu joon Yàlla tey. Loolu du ñu ko fàttee. Ablaye Wade da ko wax. Ni ko yaa am xaalis, yaa am armée bi, jëlal réew mi.
Téye ko.
Ba léegi moo fa nekk.
Yéeme na.
Ba léegi Faure Gnassingbé, nit xalaatul naan da ngay def opposition foofu bàyyi. Voilà, Afrique dafa am histoire am bu xaw a tilim, bu xaw a tilim. Laurent Gbagbo loolu la doon incarné Côte d'Ivoire. Heureusement am ndaw yu fa yeewu ak Guillaume Soro, ñu def fa benn, voilà, ci jamonoy Henri Konan Bédié ak général Guèye. Histoire am moom itam bu ñagas boo xam ne jaar na fi ci ñu néewal doole démocratie. Ousmane Sonko jaar fi, Yàlla musal ko. Et après nit ñi, au lieu ñu profité ci changer situation au Sénégal, ci tàngaayu xol yi, ci jële fi lu dul démocratie, ñu nekk fi di ñu wax Macky Sall, Macky Sall wal na wala na moomeem day dem. Abdoulaye Wade dem na. Libéraux yi moom jeexal nañ, patriotisme la ñuy wax maintenant.
Hélas, ndax du dañuy gàttandu li nga xam ne mooy dañuy bëgg ut ay débat, ut ay affaire pour ëllëg tey li nga xam ne mooy rapport yi ak yoon wi nga xam ne élan bi gouvernement bi jël nañ ko, son excellence président Diomaye jël na ko ci leeral te mooy jub, jubal, jubbanti lépp luñ fi dëngaloon. Ëllëg bu ñu leen laalee ñu ne ay na victime la, li ñuy opposé wu la wala li ñuy taxaw, li ñuy radical la wala li ñuy dénoncé ci seen doxalin ak yu ni demee, pour ëllëg askan wi mën a am prétexte boo xamante ni dinañ ne ah, kii kat li muy wax moo tax ñu koy néewal doole pour noppiloo ko yu ni demee.
Non, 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 xam nga ñoom li ñuy wax sax xam nañu amuñu buzz, parce que nag booy argumenté lu dul dëgg du gudd fan. Loolu benn la. Xëy na nag féeti aussi ci opposition daa yomb, parce que gouvernement suba bu xëyee def te suba boo xëyee critiquer. Man xam naa ci dara, man xam naa ci dara, parce que musuma nekk benn position boo xam ni dafay méngoo ak ni nguur di doxalee. Taxul ma nekk opposant hein, mais c'est juste da ngay féete ak peuple bi. Te ñu ngi veillé ba tey ci nguur gi fi nekk nii ak li ñuy bokk lépp ci li ñu woote, parce que dañu bëgg changement, mooy jële fi gis-gisu libéral, indi gis-gisu patriotisme, ñun ñëpp ñu bokk ci. Mais ñu ngi veillé parce que liggéey yi mu ngi Sénégal, Liggéeykat bi ñu ngi koy exploiter Sénégal, mais am na ay contrat yoo xam ni ak guñu ci jeexagul, mënuñu ko xoolaat. Maa ngi gis ay benn benn journaliste yi wax ci accord de pêche yi Sénégal signé waat ak ay benn benn bateau européen ak yu Sénégal, ñu commencé def ko benn outil de diingat. Man leen parce que amoo leen information ci côté boobu. Boo xamee Sénégal ñaata bateau européen ñoo fi doon napp, nombre bi fi nekkoon ak façon bi ñu tënkoon seen ay charte yu ñuy nappee, nga comparé ko ak li am tey, xam nga ni géeju Sénégal ni ñu ko doon raage ci ni ñu ko doon raasaatoo ci wàllu jën dana fi bàyyeekoo, parce que 2 % desatu fi. Renouvelé wuñu 2 % ci accord de pêche, mais géeju Sénégal li mu soxla ci ministère bi ak yeneen direction yi, xëy na du li Sénégal am dong ci ay moyens ñoo ko moo ko mën complet. Suñu ay armateurs, bu ñu yokkee seen capacité, seen man-man ci ay bateau, mun nañ dem ba dootuñu soxla benn bateau étranger. Mais pour l'instant, bu fekkee amoo oto, amoo peinture, amoo leneen, mais fokk nga jëggaani ko.
Mënul ñàkk.
Fokk nga jëflante ak ñenn ñoo xam dañuy respecté yow li nga teg comme charte. Donc fii Ousmane Sonko nii Diomaye, kenn musta wax ni dañuy arrêté lépp luy contrat de pêche, mais dañu koy xoolaat pour Sénégal gis ci boppam, gagnant gagnant lay doon. Bokkul ak ni ñu ko doon bazardé, jël ñëpp sulax leen ko. De ce fait que Baye Moussa, waxkat yi mënoo fexe ba du ñu wax. Mais kenn du leen def ay victimes. Ñoom ñooy xëy benn suba nekk seen victime bopp. Parce que ñi leen ngemm li leen dese bariwul de. Waaw, ñi leen ngemm li leen dese bariwul. Libéral dafa nay de nature. Nañ xool ba ci kanam rek.
Waaw, bi kat commencé na. Voilà, justement, comme mu ngi noonu, dañuy continuer rek ci conférence de presse bi nga xam ne Baye Moussa nemmeeku nañ ko maire Thiès ville.